Waaw teacher, tey dama bëgg nga wax ma façon yu bari yu ma mën a jëfandikoo ngir wax ni ki calm down. Calm down du mooy dalal, defal ndànk. Waaw, calm down mooy defal ndànk, dalal. Ok, dama bëgg na nga jox ma yeneen yoon yu ma mën a jëfandikoo parce que calm down daf ma sàppi. Calm down, calm down rek. Ok, baax na. Su fekkee bëgg nga am yeneen yoon yoo mën a jëfandikoo ngir wax ni ki ci anglais calm down te mooy dalal, na nga bàyyi xel leçon bi. Ma lay fàttali rek nga seetaan ko ba mu jeex parce que tey phrase yi ma lay indil dafa neex te saf sap. Calm down, calm down, xam nga ko, muy dalal ak defal ndànk. Kenn du wax nag calm down. L bi kenn du ko liir, it is silent, right? Kenn du liir L bi. Ok, calm down, calm down, defal ndànk, dalal. Mën nga wax ni kii relax su fekkee danga ko bëgg a wax dalal. Relax, relax mooy ba tey dalal. Calm down, relax, relax man, relax. Dama bëgg sooy làkk mu saf sap. Ok, relax. Man nga wax aussi take it easy, take it easy. Hey, take it easy. Yeah, take it easy. Alaaji, take it easy. Take it easy, defal ndànk. Take it easy. Ok, take it easy, defal ndànk. Take it easy, defal ndànk. Man nga wax aussi take a deep breath. Take a deep breath muy nokki waatal. Yaa ngi dégg? Nokki waatal, maanaam noyyi waatal. Take a deep breath, waaw, xëccal noo gu xóot, maanaam pour nga def nànk rek lañ ci jublu, dégg nga? Parce que breath mooy ak noo, maanaam noy yi ngay noonu la naa breath. Yaa ngi dégg? Lii nag noun bi la. Take a deep breath, take a deep breath. Wala su la nit ki ne take a deep breath, dafa bëgg nga def nànk. Calm down, calm down. Take a deep breath, calm down. Hey, take a deep breath, calm down. Ok, kon man nga wax nit ki take a deep breath. Su yàkkamte nga ne take a deep breath, calm down. Chill out, chill out, chill out, chill out. Ne nga def liaison. Chill out, chill out, chill out, chill out. Hey, chill out man, chill out, defal ndànk. Chill out, defal ndànk. Chill out, defal ndànk. Chill out, chill out, chill out, defal ndànk. Go easy, go easy, go easy, defal ndànk. Go easy, loolu ba tey mooy defal ndànk. Go easy, defal ndànk. Calm down, go easy man, calm down, go easy, right? Go easy, all right. Control yourself, defal ndànk, contrôler sa bopp. Ba tey dañ wax control yourself muy calm down, calm down, calm down. Control yourself man, calm down, control yourself. Give it a rest, give it a rest. Ba tey dina tekki calm down. Li ma lay wax nii yépp nag, macha Allah, soo demee ci film yi da nga koy gis à 100%. Kon na nga ko jàpp bu baax a baax a baax. Mais dama bëgg nga bindal ma ci commentaire yi ban moo la ci dàqal. Yow mi may seetaan, yii ma la wax ni ban moo la ci dàqal? À part calm down, yeneen yi jëfandikoo waat yépp, ban moo la ci dàqal? Man chill out boobu ma dàqal. Hey, chill out man, chill out, chill out, hey, chill out. Wala give it a rest man, give it a rest, give it a rest. Boobu ba tey neex na ma. Chill out kon give it ak give it a rest Ñaar yooyu moo ma dàqal. Yow wax ma ban moo la dàqal ci commentaire yi. Te su fekkee abonné gu nga abonné, ndax fii mooy Anglais Taf Taf, dañ fiy jàngale anglais jaarale ko ci wolof yu leer nañ. Aussi su fekkee abonné go ci sunu chaîne bee di Kaay Làkk Anglais, nga abonné fa aussi, parce que dina la dimbali bu baax a baax. Ok, da nga am problème mu mat, maa ngi lay jox xibaar yu neex, muy programme boo xam te ni disponible na ba noppi. Noonu nga koy gisee rek ci affiche bi. Da ngay jiima jokkoo ak numéro yi ci suuf, maanaam WhatsApp ngay envoyé message, dañ la tontu, leeralal la naka la programme bi doxee. Kon élèves yi, programme bi mi ngi noonu, li ko dalee sixième, cinquième, quatrième ba troisième, disponible na ak njëg yu xéewale nag, dañu nekk ci promotion. Teela la envoyé message, ñu leeralal la naka ngay def ba mën a am lan, ba mën a am programme bu mat bi.